Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doori ren ak liggéey bi nga xamante ni ñoom ñii di waa brigade régionale du commerce bu Thiès kaay def nañ ko. Loolu nag moo waral sax ñu daal teg loxo lu toll ci 2 tonnes ci ay produits yu nga xamante ne nag loolee dafa périmé wala itam sax dafa yàqu. Opération boobu nag ñu ngi ko def ci digg weeru koor bii nga xamante ne nag yenn saa yi askan wi dañuy bëgg di jënd ay ñam yu nga xamante ni seeni ay njëg dafay yomb. Loolu nag moo war a sax nga xamante ni nag moom moo di Khadim Ndiaye, di chef service bi nga xamante ne nag moom moo jiite comité boobu daal, moom daal ne wax nag produit yooyee baaxul sax ca la nga xamante ni moom moo di wér gu yaramu doomu aadama yi. Te itam sax genn wàll nag produit yi nga xamante nag jàpp nañ ko daal, bu ñu xoolee seeni ay borom yi ko doon jaay, ñu ngi ko dugal ci weeru koor gii nii ci biir marché bi ngir mën ko wanteer, ngir itam sax mën ci am akus koppar. Lu ci mënti am nag daal, produit boobu buñ ko bàyyi woon daal mën na jural leneen ci ay jàngoro ci askan wi nga xamante ne nag loolu lépp ci seen biir la jëm. Ñeneen ñi ko fa andi sax itam nag bu ñu motul ñooñu itam daal nee nañu yoon dina daal di dal seen kaw. Lu ci mënti am nag, kuréel gi nga xamante ne nag ñoom ñoo yor mbir moomee daal ñu ngi ñaax bu baax a baax askan wi xool produit yi nga xamante ne ñu ngi koy jëfandikoo ci weeru koor gi, ndax bëri waa daal ci ay jaaykat dañuy xaar ba ci weeru koor bi daal di dem ramasser ay produits yu nga xamante ni seen ay dat yomb na ngir ñu mën ko wanteer ci marché bi. Ci beneen mbir itam la ñuy daal di àddu wax itam nag moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci dogal bi nga xamante ni jël na ko daal di dakkal nag fonction wu kii di Pape Mada Ndour. Moom nag moo nekkoon sax chef de cabinet bu njiitu réew mi. Moom nag daal nañ koy dàq, waaye ba tey nag xamaguñ sax itam nag lan moo wundu dàq googee ne. Ci fàttali nag moom mi nga xamante ne nag moom moo di Pape Mada Ndour nag ñu ngi ko tabboon chef de cabinet bu président de la république daal le 30 avril bi nga xamante ni moom moo nekkoon atum 2024 bi ñu génn. Lu ci mënti am daal, ñu bëree bëri daal ñu ngi naan est-ce que amul sax ay itam information xamante ni dafa daal di fuité jóge ci moom yi nga xamante ni daal ci biir présidence la nekk. Lu ci mënti am nag, moom mii di Pape Mada Ndour daal nekkatul chef de cabinet bu njiitu réew mi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu itam àddu ci beneen mbir, wax itam nag ci kàddu ya nga xamante ni nag moom mii di conseiller technique numéro 1 bu ministère de la famille et des solidarités daan na koy wax di Omar Samb. Moom nag daan nay àddu rek ci situation bourse familiale yu nga xamante ne nag ñu ngi ko doon joxe fépp ci diwaanu Sénégal. Loolu nag itam sax moo waral mu daal ci àddu wax itam nag daal ci critères yi nga xamante ne nag noonu la ñu doon tànnee bénéficiaires yooyee nga xamante ne nag ñu ngi leen ko doon jox. Lu ci mënti am nag, mbir mi nag jamono bi nguur da cee def ndànk ngir itam daal di def ay audit te ña nga xamante ni ñoom ñoo di bénéficiaires yooyee. Audit yooyu sax bu jàllee neen sax dinañ yokk mbir mi diggante 8 million jëm 9 million ci ay bénéficiaires yoo xamante ni daal bu nga sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne nag ñoom ñi yor wàllu wooyu wax nañ ko, neen daal fii ak ay at daal mën nañ dem sax ba mbir mi ñu gën koo yaatal. Waaye nag li des rek moom moo di fexe daal ba itam ràññee ana ñan ñoo am droit ak sañ-sañ ngir am ci la nga xamante ni moom moo di bourse familiale yooyee ne. Donte nag jamono bi sax dañoo daal di woon dakkal la nga xamante ni nag moom moo di bourse familiale yooyee daal, bu ñu moytul daal fii ak itam ay weer daal wala fii ak ay fan levée bi dina am ngir ndax ñu daal di continuer waat la nga xamante ni moom moo di remise bourse sécurité familiale boobee ne. Ci beneen mbir itam la ñuy wax rek, wax itam ci mbirum suuf, maanaam spoliation foncière bi nga xam te nag nemmee ko leen ko fépp ci diwaanu Sénégal. Moom mi di député bu Pastef nag di Amadou Ba, nee nañ nag moom mu ngi waajal ab riposte bu rëy rëy rëy. Moom daal nee nag depuis bi nga xam te nag publier nañu ay itam daal suuf yi nga xam te nag nee nañu ay société étrangère ñoom ñoo ko fi yoroon ngir daal di séddoo la nga xamante nag moom moo di pàcc bu bëree bëri ci suñu suufu Sénégal. Loolu nag moo waral daal moom Amadou Ba di député membre Pastef daal nee na dinañ fexe itam daal ba itam nag daal di xool ana ban anam la Sénégal di fexe ba nanguwaat la nga xamante ne nag moom moo di seenu suuf, ndax loolu nag jàpp nañ sax ay complices yu bëree bëri ñu ngi ci itam daa fexe ba jël suñu suuf si nag daal di koy jox ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bitim réew. Loolu daal ne nag moo war a sax ñu bëri nag ci askan daal mënatu ñoo jot ci li nga xamante ni moom moo di ci suuf si. Ñu bëri itam sax bëgg dëkk mënatu ñoo dëkk, waaye itam sax am di itam sax ñu bëree bëri nag yoo xamante nag ñoom bëgg nañoo def li nga xamante ni nag moom moo di mbirum mbay. Ba tey ji nag loolu lépp daal mënatuñ cee am. Lu ci mënti am nag moom Amadou Ba daal nee na nag mbir moomee na ci xar tànku tubayam fexe daal ba Sénégal ñu xoolaat bu baax a baax ana ban anam la ñuy doxee suuf si Fii ci diwaanu Sénégal. Ñu wax itam ci li nga xamante ni moom moo xew foofee ne ci aéroport international Blaise Diagne. Gannaaw nag bi ñu waxee ni ko daal foofee bëri na daal ci ay liggéeykat yoo xamante nag ñooñee daal dañ leen daal di wàññi. Loolu nag moo war a sax ña nga xamante ne daal ñoom ñoo ŋànk kuréel googee muy Syndicat des travailleurs des aéroports du Sénégal di SYTAS. Ñoom daal daal nañuy dajaloo itam nag daal di itam nag woon ginnaaw la nga xamante ni moom moo di décision bi nga xamante ni nag nguuru Sénégal daal dina koy jël, fexe daal ba jublu ci wàññi yenn ci ay liggéeykat yu nga xamante ni ñu ngi ci aéroport yi. Lu ci mënti am nag, neen daal ñoom ñooñee ne gisee wuñ noonu mbir mi. Ñoom nag nee nañ sax daañu accompagner bu baax a baax direction générale bi ci effort yoo xamante ni daal dinañ fexe ba daal di ubbi ay aéroport yu mel ni Saint-Louis, Ziguinchor. Loolu nag mooy war a sa après nag daal di fay fexe nag redéployer benn pàcc ci ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di personnel bi nga xamante ne nag ñoom lañ daal di touché ci licenciement yi. Ñoom nag liñ jàpp rek moom moo daal dakkal liggéey yooyu du benn yoon, maanaam ci li nga xamante ne nag dafa dëggu, waaye daal jël ñi nga xamante ne nag dañu leen a wàññi yóbbu leen ci yeneen aéroport yi lu mel ni yeneen aéroport yi nekk ci diwaan Sénégal. Loolu nag mooy nekk rek la nga xamante ni daal mën na faj lii di jafe-jafe yi. Waaye ñoom daal ñu nekk d'accord uñ benn yoon daal ci li nga xamante ni nag moom moo di arrêté directement contrat yi nga xamante ni ñii di ay liggéeykat ñu ngi foofee ne ci AIBD. Lu ci mënti am nag, moom Cheikh Bamba Dièye nag démb daal dinay jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, daal di nag wax ci la nga xamante ni nag moom moo di ay licenciement yoo nag ñu ngi ko doon wax di ko ruumandaat. Lu ci mënti am daal neen nag aéroport daal jamono bi sax ñeneen ñoom daal nañuy amal ab économie bu toll ci 275 millions, gannaaw nag ay subventions yoo nag ak yeneen i xeeti sakkanal nga xamante ne nag itam nag ñoom ñi jël nañ ko fexe daal ba itam nag lépp lu nga xamante ne nag ay yàq la mbaa pasar pasare fii ci diwaanu Sénégal nag loolee mën fee dàq ci suñu aéroport yi. Lu ci mënti am nag, moom Cheikh Bamba Dièye daal jamono bii taxaw na temm ngir daal di fexe nag ba aar aéroport international Blaise Diagne ci yenn yàqu-yàqu yoo nga xamante ne nag laaloon na ko at yi ñu génn, wala itam sax nguur gi nga xamante ni moom moo fi nekkoon. Association des maires du Sénégal di AMS nag ñoom itam daan nañuy réagir ci proposition bi nga xamante ne nag moom député bii di Amadou Ba di membre bu Pastef nag daal na koy wax itam nag loolee daal di viser rek la nga xamante ne nag moom daal di daal suspendre la nga xamante ne nag moom moo di compétence su collectivité locale yi foofee ne fépp ci diwaan Sénégal sax ñeel nag mbirum foncier. Kenn ci ña nga xamante ne nag ñoom ñoo bokk ci association boobu daal nee nañ nag loolee ñoom ànd nañ ci benn yoon. Li ñu jàpp rek moom moo di daal bëri na ci ay itam bërëb yu nga xamante ni mu ngi seen collectivité yooyee ne waa nguur gi maîtriser wuñ ko, ñoom ñoo ko daal di maîtriser. Kon nag ne ñoom daal ànd nañu benn yoon daal ci la nga xamante ne nag moom moo di dogal boobee ne Pastef bëgg a jël ngir daal di lever compétence ñoom mairie ba élection yu ñu jëm. Ci diwaanu Bignona la ñu daal di jubal wax itam nag ca jéye bi nga xamante ni moo fa daal di am. Benn xale bu góor lañ daal di fekk nag mu daal di ñàkk bakkanam ci benn itam site boo daal foofee ay Chinois ñoo fa doon amal seenub liggéey, def ab installation. Neeñ nag moom mi sax nga xamante ne nag moom moo di ab néewam ñu ngi ko daal di for ci alxamis ci suba foofee ne ca Colomba di ab village bu nga xamante ni mu ngi ci commune bu Niamone. Moom xale bu góor bi nag neeñ daal gannaaw bi ñu ko identifié nag nee nañu mu ngi jógee fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Pikine, nekk nag ci banlieue bu Ndakaaru Njaay. Lu ci mënti am nag daal moom faatoom jamono bi nekk na lu nga xamante nag xaw naa ëlëm xelu askan wi, ndax ñoom daal ñu bëri jàpp nañu ko sax mbir moomee ne ab xaru la gën a nduru. Waaye lu ci mënti am nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi daal nañ ci ibbi ab l'enquête. Néewam nag sapeur pompier daal dina koy yóbbu ci poste de santé bi nga xamante ni moom moo gën a jege ngir xaar ay mbokkam daal di koy jël si. Ñu wax itam ci kàddu yi nga xamante ni moom Mansour Faye nekkoon fi ministre daal di koy yëkkati si yóbbante ko ka nga xamante ni nag moom moo di njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye. Moom nag li mu jàpp rek moom daal Ousmane Sonko ak Diomaye daal seen ànd boobee nag moom moo tax ba tey jii nii ay blocage yu bëree bëri daal di am ci anam bi nga xamante nag noonu la réew mi di doxee jamono bii. Moom daal li mu jàpp rek moom moo dak ñooñee leen rek la ñu war def moom moo di xaw a itam am benn distance gi seen diggante nag liggéey, sinon nag daal seen ànd bi daal gisuñu ko nag mën na andi résultat fii ci diwaanu Sénégal. Loolu nag sax nekk nag ay kàddu yu nga xamante ni ñu bëri ci waa Pastef daal nañ koy tontu, jàpp ni daal moom Mansour Faye na xaarit la nga xamante ni moom moo di ayam, ndax nag moom mi sax jàpp nañu ko nag am na ab alal boo xamante nag yor na ko. Loolee nag dafa war a wax rek carrément fan la ko daal di jëlee, moo gën nag mu yëkkati ay kàddu yu ñagas di ko jëmale ci Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lu ci mënti am nag mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse. Am mbégte kontaan ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Nees tuut ñu dikk ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, am mbégte rek ak kontaante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers yi nga xamante ni Dañ leen koy faram-fàccee ni mu waree ngir yéen itam ngeen xam dëgg-dëgg mbir mi leen di wax ana lan moo ko sabab. Tey dañuy dem ci diwaanu Thiès kaay, daal di wax ci histoire bi nga xamante ni dafa laal benn étudiant bu nga xamante ni sax moom jamono bi mu ngi ci ay loxo yoon, ndax nee nañu moom waa sûreté urbaine bu commissariat central bu Thiès ñoo ko daal di teg loxo. Moom étudiant bi mu ngi wékki turu MS. Dafa nekkoon di bëggante ak benn soxna su nga xamante ni mi ngi wuyoo ki turu SB. Waaw, soxna si SB lay wuyoo. Loolu nag mu nekk nag benn relation bu nga xamante ni sax mën nañoo wax ni que moom étudiant bi ak soxna si xaw nañoo am benn différence d'âge. Ci liñ jot a am ci xibaar nag, nee nañ ñoom ñaar peut-être ñu ngi xamante sax ci jumtukaayu xarale yu bees yi, maanaam réseaux sociaux yi, ci lañ daal di xamante. Léegi nag ci réseaux sociaux yooyu ci la xamanteeg soxna si moom étudiant bi. Ñoom ñaar ku ne xam ne nag bu dee mbirum relation moom, yenn saay bu ko ay nit sekkee dañuy demlante, dañuy dikkalante, di wootante téléphone ngir rek mën a suuxat la nga xamante ni moom moo di seen garabu mbëggeel, comme ni ko Olof Njaay di waxee. Loolu nag moo waraloon moom étudiant bi, même bu dee sax université virtuelle la nekk, maanaam foofu lay sàkkoo xam-xam, mais moom femme bi nee nañu mi ngi dëkk ci diwaanu Ndakaaru Njaay ci banlieue bi. Femme bi mi ngi dëkk ci benn quartier bu siiw bi nga xamante ni mu ngi ci banlieue bu Ndakaaru Njaay. Seen gisee nag ñoom ñaar taxoon na wala seen xamante, yenn saay bu ñu waree gisante gisante, yenn saay bu ñu waree ànd ànd, yenn saay bu ñu waree wooteen téléphone wooteen téléphone. Am na sax ñu ne nag moom soxna si jotoon naa am jëkkër, mais loolu ba tey rek ay xibaar la ñu xamante ni tey jii kat dañ ko tataan, waaye daal nu ñu amee information bi lañ leen koy faram-fàccelee point par point ngir rek ngeen xam l'essentiel la nga xamante ni moom moo daal di xew. Moom étudiant bi tolloon na ak soxna si fu nga xamante ni daal ñoom ñaar daan nañ jékki-jékki sax di envoyante ay message ci téléphone, ci appel normal, ci WhatsApp ak yi ci aju. Léegi nag ci wootante téléphone boobu, xam nga yenn saay nit ak ku mu bëgg rek mën na laa def loolu lu ne. Il arrivé même yenn saay ñoom ñaar ñuy wootante appel vidéo di waxtaan. Yenn saay sax ku nekk bu appel bi neexee nag, ku nekk naan sa morom ba xam doo photo envoyé ma, xam ngeen fi ma jëm. Ñu dëkkee noonu ñoom ñaar ci seen relation boobu, mais nag mosuñoo am benn problème. Waaye xam nga yenn saay ànd mook tàkkalikoo ñoom ñoo ànd. Mën nga ànd ak nit ki tey, bu subaa itam yéen ñaar ngeen daal tàkkalikoo. Ki tàkkalikoo boobu nag nga xamante ni am na seen diggante, moom moo jur problème yépp. Ndax laata tàkkalikoo bi juñu naa leen sànq ni leen kat ñoom ñaar daan na am sax ay temps yu nga xamante ni dañuy woote téléphone ñoom ñaar. Ndeke daal moom soxna si da daan woo téléphone ki nga xamante ni nag moom moo di xale bu góor bi, mu jaraloon ko yenn saay mu koy envoyé ay vidéo intime, maanaam simmi ni ko ndeyam juree woon di ko envoyé xale bu góor bi. Moom soxna si daan na itam tollu ci ay moment, moom soxna si nee nañu muy fooyee boppam di ko envoyé xale bu góor bi, ci liñ jot ci xibaar yi. Daan na itam nag def vidéo wax ci lu ko neex envoyé ko xale bu góor bi. Mais nag ñoom ñaar bi ñu bàyyantee nag fa la coow li commencé, maanaam bi soxna si téye ba om ci xale bu góor bi nag fa la coow li daal di commencé. Ndax moom soxna si dafa xëy un bon jour daal di couper lien yépp digganteem ak xale bu góor bi. Mais xam nga yenn saay nit bu dee am nga yéen ñaar fu ngeen jaar, bu dee yenn saay nit am nga yéen ñaar lu ngeen jot a maanaam siq, Ndekete yoo nag moom soxna si daal nee nañu lépp lu nga xamante ni ay vidéo la woon ak yenn appel yu xaw a garaaw yi, xale bu góor bi daf koo enregistré def ko ci téléphone am. Wala nag ñoom ñaar daal bi ñu waree bàyyante daal, xale bu góor bi étudiant bi dafa ne soxna si kat yow na la leer ni man ak yow mënuñoo bàyyante, ndax bis bu ñu bàyyantee man ak yow sa vidéo yi ma am yépp dinaa ko publier ci réseaux sociaux yi. Bon, xam nga yenn saay boo nekkee jigéen nga xam ni tey jii yow mag nga, ndax soxna si nee naa leen moom ak xale bu góor bi. Waaw, xam nga boo nekkee jigéen nga xam ni yow mag nga, nga am nag ay erreur yoo def mu wóor la leen que nag lii yaa ko def te ki nga ko sekkal mu ngi ko denc, à tout moment mën na laa chantage. Kon dangay naan kon lii jot jot na gannaaw dee, il faut nag nga xam fan ngay teg sa tànk. Loolu nag moo posé soxna si nag ba mu commencé tiit, ndax xam na ni moom xale bu góor bi mayu ko jàmm, mayu ko salaam, te à tout moment ni ko xale bu góor bi waxee mën na publier ay vidéo am ci internet bi. Waaye nag yemul foofu, xale bu góor bi de un yor na vidéo soxna si di ko menacé, waaye daf ko cee boole nag menacé ko ne ko nag lépp loo yor ci ay bijoux en or fexeel nga dajale ko nga jox ma ko, te tamit mayoon naa la itam benn jaaro boo xamante ni jaaro la, boole ko ak li nga may jox nga jox ma ko, sinon nag boo ko deful tak bi sàngam di nga gis say vidéo ci réseaux sociaux yi. Xam nga nag léegi réew mi am na ñoo xamante ni moom buñ leen bëggee yàq rek am na ci nit kuñ ko jaaralee dem sax ba tuddal ko tur ne ko kat boo moytuwul diw laay jox say vidéo dinaa ko publier. Soxna si nag xam ni nag moom kon lii jot jot na gannaaw di, kon il faut que mu def solution. Kii nag la daal di jógee ca Ndakaaru Njaay daal di ñëw ci diwaanu Thiès kaay, dem ca police centrale bu Thiès, dem wax fa la nga xamante ni moom moo di jàngoroom. Ñëw fa kat ne leen damaa ñëw ngir porter plainte. Plainte bi nag li ko waral moo di daal dafa am benn xale bu góor bu nga xamante ni ab étudiant la, man ak moom dañ doon bëggante waaye dañoo bàyyante nag, mais moom dafa nekk di ma menacer ndax dafa am lu nga xamante ni doxoon na sama diggante ak moom. Bon, bi mu defee plainte ba pare nag ñoom waa sûreté urbaine daal di koy déglu, waaye nag ngir jàppale waa police ci liggéey boobu nag moom soxna si dafa toog ñaari fan après pour mu daal di jox nag xale bu góor bi rendez-vous, ne ko sax dinaa ñëw Thiès, kañ daje appartement meublé sàngam, boo ñëwee daal xam nga rek nga xam ni lépp loo xamante ni nag amoon na sama diggante ak yow njuumte la woon, waaye man yow laa bëgg. Xam nga nag ndeysaan yenn saa yi di naan jigéen rek moo mën a daaneel góor. Moom xale bu góor bi ki saa si kon moom mu fàtte lépp lu nga xamante ni ay menaces la woon yu nga xamante ni daf ko doon jëmale ci xale bu góor bi, maanaam ci xale bu jigéen bi soxna si. Xam nga yenn saa yi nga mer nga naan ko jigéen dinaa publier say vidéo, waaye nag moom daal xam naa ne peut-être nag dafa am lu ko xale bu jigéen bi moosal loo xamante ne tey jii kat mënu koo bàyyi. Wala nag bi ko femme bi nee nag il faut ñu gisee nag moom daal lépp luy ñaawteef rek mu fàtte ko, nanga ko non si que sax xam nga rek erreur la woon, mais xam nga ni man ak yow dañoo bëggante. Xam nga jigéen tamit ñoom moom kenn dàqu leen stratégie, te ko gis nga xam naa ne ah yow man maa ngi daaneel, wax ko loolu daal jox ko rendez-vous. Ndeke boobu itam xale bu jigéen bi collaboré na ak ña nga xamante ni ñoo yor enquête bi ngir positionné wu ngir tey jii kon maanaam moom soxna si adresse bi nga xamante ni moom la jox xale bu jigéen bi, bu fa demee rek ba waa xale bu góor bi dugg tak ñi def seen liggéey ñëw mu di enquêteurs yi. Plan bi noonu la demee, mu jox xale bu góor bi rendez-vous, xale bu góor bi daal di ñëw yegg si comme si de rien n'était. Ndeke boobu nag police wàcc na def descente ak seen civil solu ngoon sa tenue, noonu lañ jàppee xale bu góor bi daal di koy placer en garde à vue. Biñ ko placé en garde à vue moom MS di étudiant boobu, ñu nangu téléphone am di vérifier. Noonu nag la police daal di xoolee vérifier vérifier vérifier, mais daal pour ngeen dégg ma rek gàtt gàtt 60 vidéo, waaw 60 vidéo gis nañ ko ci téléphone am moom xale bu góor bi. Te vidéo yépp nag ñetti nit moomuñu ko, ñeenti nit moomuñu ko, Waaye benn nit moo ko moom, muy xale bu góor bi. Kon 60 vidéo la ñu daal di fekk ci téléphone am yu nga xamante ni daal daf ko naroon def chantage ci xale bu jigéen bi. Mais nag xam nga bu police jëlee sa téléphone saisir la nga xamante ni nag mooy say vidéo rek, léegi moo di làmbaay, moo di caaf xëm na. Waaye nag moom soxna si nag di wokki turu SB, moom nee na taxul woon jug benn yoon mu daal di faagal xale bu góor bi, maanaam tëjlu kook yooyu, waaye daa bëggoon det yoon da maanaam ñu daal di koy kuugal moom xale bu góor bi. Mais malheureusement dossier bi dañ ko mujjee jàllale ci procureur de la république. Loolu nag moo waral daal moom xale bu góor bi daal nee nañ sax jamono bii dañ koo daal di téewum néganiku, ndax nag liñ koy toppee dafa xaw a garaaw. Waaw, liñ koy toppee dafa xaw a garaaw lool, ndax nag moom nee nañu menace de diffusion de données à caractère personnel lañ koy toppee, chantage et tentative d'extorsion de fonds. Yooyu daal nekk nag mbir yu nga xam te ne tax na nag xawoon naa garaaw. Moo tax daal ñu ne kon lii il faut que yoon ibbi ci ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana yan dogal la ñu jël ci xale bu góor boobee. Ne moom soxna si nag peut-être xam naa ni bañ ñu xaawi suturaam moo tax mu bëggoon rek ñu ndëpp ndëppal ko, ndax moom bu ngeen xoolee réaction am par rapport ak enquête bi, lenn rek moo ko taxoon jóg daal, moo di fexe ba ñu koy daal xam nga régler à l'amiable, xale bu góor bi daal di supprimer la nga xamante ni moom moo di ay vidéo am. Mais malheureusement nag li ñuy naan Sénégal dafa am yoon, mbir mi instant bi mu ngi ci ay loxo yoon, dañuy bàyyi rek yoon def liggéeyam. Mbokk yi mu ngi noonu, lii nag moo xew ci diwaanu Thiès kaay, diggante benn étudiant bu nga xamante ni mu ngi ci université virtuelle ak itam benn soxna bu nga xamante ni mi ngi dëkk ca banlieue bu Ndakaaru. Mbirum vidéo tax ñu dem ci kanamu yoon. Mbokk yi, ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm lu? Waaye nag mbokk yi, du ñu jeexal te nuyu wuñ leen fu waay nekk rek fii ci diwaanu Sénégal ak bitim réew, nga xamante ne nag bis bu nekk rek yéen ak ñun ñooy àndandoo ci liggéey bi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, muy tomba muy naaj. Noonu de la ñuy def nuyu bu baax a baax suñu yaay émission bi di Adja Soukay Diouf depuis Thiès, quartier Mbour 1, ziar ko bu baax a baax mook njabootam yépp, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel ci weeru koor bi. Nuyu itam suñu papa Alaaj Mamour Mbaye, nuyu itam bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam depuis Italie, ziar ko bu baax a baax ak soxnaam soxna Fatou, di ko ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu nag suñu yaay bopp Adja Mada Diop depuis Mbour 1 Thiès, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax nag ndeysaan moom démb daf maa ne ah Abou Anne daa mel dañ laa nangu ci man, man ko déet, yéen ñëpp suñuy yaay yéen ngeen macha allah. Nuyu ko bu baax a baax, nuyu itam soxna Adama Gaye, Adja Aïssatou Kane, yéen ñëpp di leen nuyu bu baax a baax, am mbégte kontaan rek ñu ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Waaye nag itam mbokk yi nuyu bu baax a baax sëñ As Diop, ah bu sëñ Moustapha Sy Al Amin, sama xarit sama sëriñ, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu Thierno Ibrahima Dia suñu sëriñ moom itam depuis Thiès, ziar ko bu baax a baax. Xaaj Maodo Anne sama doom baay Souleymane Camara, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ah ziar itam bu baax a baax sama waa ji Ismaïla depuis Suède, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jaamu séeréer, ndax moom nag moom séeréer ñoom ñooy buuram, waaye séeréer yëpp nag man maay seen buur, loolu tamit il faut mu leer. Ah nuyu itam bu baax a baax macha allah sama itam xarit xaaj Modou Samb, maa ngi koy ziar bu baax a baax ak soxnaam soxna Umbi, ziar leen bu baax a baax. Modou Sey maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw Modou Sey, léegi kon da ngay fexe am numéro Touba Sarr nga ne ko pour message ñu dégg nga, loolu itam boo ñu ci jàppale rek ñu jël incha allah rabbi. Moustapha Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xaaj Ibra Gueye depuis Italie, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape Fodé Senghor, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér a wér. Pape Sène maa ngi lay ziar. Laxaat Diop sama waa ji maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Chérif Ahmed Mouhamed maa ngi lay ziar bu baax macha allah. Waaw dégg nañ kàddu yi incha allah rabbi, ñu ngi lay ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Cheikh Dieye maa ngi koy nuyu moom itam. Ah Lamine Ndiaye 363 maa ngi koy nuyu. Jooja, waaw Jooja Diop maa ngi koy ziar moom itam. Ah kii nu mu def Hëch, waaw Hëch 52 28 maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Su lay gisee ah incha allah yàlla baax na. Ah Face ah mën naa ma ñëw ndoggu Cheikh ba benn jour incha allah rabbi. Ah dem ziar yi Cheikh, maa ngi dinaa fa ñëw incha allah rabbuna. Nuyu itam bu baax a baax Ousmane Diop, moom itam maa ngi ko jox wàccu waayam. Abdou Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Siko 789 maa ngi koy nuyu. Aminata Dieng, soxna Aminata Dieng depuis Maroc maa ngi koy nuyu moom itam, sama jigéenu bopp, moom nag moo ma nekkal Maroc, maa macha allah maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kevin Massé maa ngi koy nuyu moom itam. Ah Sadio 77 08 maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam, ah jox ko wàccuwaayam. Mansour Ndione Ndione Kaana Mansour temps yi dégg naa wóoroo de. Maa ngi nuyu itam bu baax a baax Pape Rafi Mar, maa ngi koy nuyu moom itam bu baax bu baax. Ah, Pape Rafi, xam nga rek générique yi yenn saa yi dañ ñu koy exiger moo tax. Ah, Ahmadou Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax baax, macha Allah, merci beaucoup. Mbaye Ndaw yaa maa ngi lay nuyu. Dior Fall Ndiaye, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax baax. Ah, Bourama Gassama, maa ngi lay nuyu yow itam. Diatta Clary, sama magu bopp, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah, depuis Fayu Thiès. Abdoulaye Ka, maa ngi lay nuyu. Waaw, yow moom mosoo rate, macha Allah, te itam chaque jour yow yaay njiitu. El Hadj Ndiaye Lambaye, maa ngi lay nuyu. Aminata Diop 1798, maa ngi lay nuyu depuis Paris, nga ziyaaral mu baax baax waa Paris. Sala Dia, sama jigéen bopp, moom temps yi daf maa réer, xam fu mu nekk, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Fat Bintu Ndiaye, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax moom itam. Xam nga dama jaawale yenn saa yi Diop beeg Ndiayeen bi, waaye xam naa ne daal Ndiaye la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, ak soxna Aïssatou Sy, sama jigéenu bopp, moom itam depuis Lyon, moom itam maa ngi koy jox wàccuwaayam, macha Allah. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers. Di leen itam rek ñaane Yàlla koor gi Yàlla na ak jàmm ak carême bi ñu nekk. Ah, fu waay nekk rek ziar nañ leen, jox leen suñu loxo xol. Kuñ tudd rek na ngeen xam ne daal suñu xol tudd na leen. Mbokk yi, weeru koor gàngoog itam, yéen ñi nga xamante ni am ngeen ci seen ay produits tamit, jaaykat tissu yeeg yooyu, xam nga Korité baa ngi ñëw, ak Petit mooy entreprise bi, bu ngeen ñëwee ñu yombalal leen ko, incha Allah rabbi, ngir ngeen mën ñëw accompagner tamit ci émission bi. Ziar nañ leen bu baax a baax. Mën ngeen envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 ngir jot ñu sax directement, wala 75 525 52 16, wala 77 631 25 79 ngir jokkoo ak ñun ci la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers du jour, ànd ko Thiès Info. Jaajëfal bu baax a baax DG Sélecteur bi nga xamante ni liggéey bi bu yembee, bu lépp leeree, teel a dugg moom la. Ñaane ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse. Rendez-vous suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk bi ci ànd mi.